Dagg yenn partie ñaaw yi ba génne ko. Donc kon buñ ko génnee daf leen a neex. Du dëgg? Yow ci média nga nekk, lii booy bi du pare rek ñu sotti ko. Non, dafa am fu muy jaar, dañ koy monter, teg ko ci timeline, monter ko, xool ko, dugal ko Adobe Premiere, génne sa téléchargé, xool. Donc yaa ñoom ñoo ko bëggoon génne. Mais li may wax daal mooy la fille na reculer waat tuuti pour mieux sauter, na gën a soigner son comportement, parce que addunaam yemul ci média. Demain, elle aspire à être une femme au foyer, elle aspire à devenir une mère de famille. Donc yooyu yëpp jar na sóor. Te nit ki mën nga fay jóge sax sa image des, waxuma la ngay dund dem ba nekk mère njaboot, say image ñu di ko gis. Donc loolu jar a bàyyi xel la. Yenn façon ngi doom ngay am, est-ce que kii am dina doon le président de la République? Est-ce que kii am dina doon imaamu jàkka wala mu doon sëriñ bu ñëpp respecté? Loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Quant à Lirou, na jël pause ci média bi, na noppalu, na dem bëre ji. Am na combat bu muy préparé mook Tafa Gueye de espagnol Trabaxa. Na noppalu, na bàyyi média bi ngir Yàlla. Comme moom day wax ay coup franc ak ay bêtises, na bàyyi média bi.
Waaw, mais vidéo yooyu yi muy wax nii fa moom mooy.
Loolu dara day sóob rek, yooyu lay def. Ku mu joteel man mi du nee na ma fi li ma la xamal. Yow Gallo, est-ce que man ci wàllu personnage ndulu naa ak ku Lirou Diane di xamal? Donc loolu baaxul. Il était très aimé, nit ñi dañ ko daan bëgg di ko ree, seen xol di féex. Mais s'il continue comme ça, ay soppeem ñu bëri dinañ ko mujj wan gannaaw.
Mais ci diggante bi woo nga ko, woo nga ko?
Woo naa ko, ne ko da nga def lépp. Woo naa ko wa gel bi, ne ko nen da ngeen def na gel bi nag. Ñun ci làmb la ñu liggéey. Lii boo ko defaatee, la correcte est là, dinañu jaar sur toutes les voies et moyens ba yóbbu leen ci yoon. Yéen waa Jaasi, ngeen arrêté la li ngeen def, parce que nag du ñu nangu nag Petit Gallo kenn kuy taxam taxal ak tilimal image yu làmb. Duñu ko def. Ñun ci làmb la ñu liggéey, ci la ñu xëy, ci la ñu gont. Association bi, li gën a tax ñu créé ko, nee naa la lool la. Du ñu bàyyi dara loo xamante ne que dafa yàq image yu làmb, mu ko yàq, dootuñu ko nangu.
Mais léegi bi nga ko woowee, lan la la tontu?
Non, xam na ni que juum na. Gis nga barki dem mu def vidéo boobu li TV di jooy naan meema ndox. Xam nga jooy yooyu jooy kii la, tooñu ma ko nag. Liiru, bëgguma benn histoire.
Ah, koy attaqué waat.
Bëgguma benn histoire. Damay wax ne damay fo, wóor na Serigne Touba, damay fo, damay fo. Mais Liiru sa jooyoo tamit moom, wax dëgg Yàlla moom. Mais quand même nit ku baax la, wallahi azim, xol bi dara nekku ci. Man xam naa ko quoi.
Yow li la Liiru napp rek moo tax ngay.
Barke Seex Moussa Mbakke, nit ku ko gën a yaatu, xoola, nit ku ko gën a yaatu dënn amul, xam nga. Mais day génn gaam, day teg ko dër.
Non, bii moom dafa ëpp moom.
Waaw, bii quand même, barki dem gis naa suma grand papa yi di ci wax, gars yu bëri wax nañ ci. Mais quand même, une fois n'est pas coutume, gëm naa ni que c'est une faute peut-être que pardonnable ci benn sens. Moo ñu gëm ni que xale la, te aussi jigéen la, novice la ci mbir mi, mu ngi soog a ñëw. Donc xamagul lu bari, xëj na na tafu ci ñenn ñi nga xamante ne que am nañu expérience, ñu tette ko. Te milieu bi tamit aussi ñu gën ko assainir. Surtout ça. Et puis la CNRA aussi tamit gën a def rôle am. La CNRA warul mën a nekk benn benn affaire boo xam ne dañ leen di teg fee rek, chaque fin de mois le DG ñu fay ko. Babacar Diagne mu baal ma, sama doyen la, mais aussi war nañu gën a mën a am taxawaay ci milieu audiovisuel bi, parce que dérive yi bari na trop. Moo xam ci téléfilm yi, moo xam ci internet bi, moo xam dérive yi bari na, te gisuñu CNRA def ci liggéeyam. Donc le CNRA dafa war a présent ba kuy waxati sax di nga leen bàyyi xel. Man loolu laa gëm quoi, man loolu laa gëm. Mais Lirou, s'il te plaît, man buur maa lay ñaan, suma xarit nga, suma grand nga, ñëw bokk Serigne Touba. Lirou, monument nga biir Géejawaay, naam monument du jooy te jooy nga barki dem. Yaay magu Balla Gaye, di magu Lac de Guiers 2. Ngir Yàlla, jëlal pause ci presse bi. Lii ñun ñoo ko moom, ñun ñooy wax. Yow mbër nga, demal nga entraîné ji.
Est-ce que du gars yi ko bëgg tamit?
Waaw, mais quand même na jël temps rek, parce que aussi c'est un père de famille. S'il continue comme ça, ñenn ñi mën nañ ko bañ wala ñu kii quoi, te fekk na loolu defal affaire am quoi. Liiru nante la buy lijjanti boppam, donc na jël pause. Waaw, Liiru, 6 mois congé, dégg nga, 6 mois, maa la ko ñaan.
Rafle ami internet. Voilà, bi mooy émission Cœur ouvert bi ñu amaloon ak suñu doyen, suñu grand, suñu référence, ki nga xamante ni mooy Bour Gueweul, borom Dakar Actu. J'espère juste que l'émission vous a plu. C'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow. Dinañ jox rendez-vous très prochainement ak beneen ndaanaan. Bu ñu jógee ci ndaanaan bii rek, dañuy daliwaat ci beneen ndaanaan, comme toujours ni leen koy promettre. À la prochaine, ciao.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.